Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di sant suñu boroom tabaraka wa taala, moom mi ñu yombalal ci jeexitalu ayu bés bi ñu weesu, ñu am tukki bu gàtt bu ñu defoon boo xam ni dem nañ ci jàmm, ñëw ci jàmm. Fa ñu nekkoon fekk nañ fa jàmm, bàyyi nañ fa jàmm, dellu siwaat bàyyi fekk njaboot gi ci jàmm. Ñu ciy sant suñu boroom, di sant itam ñi nga xam ni ñooñu dalaloon. Di leen ndokkeel itam ci taxawaay bi ci liggéeyu daara ji, ndax wax dëgg Yàlla yéen a ngi jàpp te bàyyi. Kon mel na na yoon wi ñu jaar dey, su fekkee ne teggiwuñu ko rekk, incha allahu danañu waaxu ba bés ñuy daloo sunu daara. Yal nañ ko fekke te tal ko. Ñu leen di fàttali rek numéro téléphone bi di 77 634 06 68. Su ko defee, suñu waxtaan tey dana am tomb boo xam ne bii moom la ñuy ubbee, muy xale yoo xam ne yii Louga lañu fekk baax, jàng ba am diplôme baccalauréat, war a dem jàngi ca Ndakaaru université. Xam naa moos nekkinu université ba moom lu ca yokk xaw gawma mu mën a nekk, xanaa lu ñuy wàññi, te mën na am ñoom amuñu xëy na mbokk mu leen mën a dalal. Ñu dem fa, Moustapha Diop di ministre, di maire Louga, moom la ñu wax ne moo leen wutaloon fu ñu nekk. Ba mu leen wutalee fu ñu nekk, ñu nekk fa, nekk fa, mu leen di fayal, di leen fayal, ba nee ñu bi mu mujjee fay ak léegi mat na 5 weer. Ba boroom kër ga, xam naa moom itamit soxla na xaalisam wala mu soxla këram, ñaar yooyu faaw benn am ci. Ñu génn di ko jooytu, mu mel na lu jara analyser la, ndax benn site bu nekk Louga laa gis mu posté ko. Détails yi nga xam ne moom la ñu waroon a dugg nag, dafa mel na dugguñu ca. Moustapha Diop moom moo ni xale yi: "Kaay leen ma wutal leen fu ngeen nekk." Est-ce que Moustapha Diop en tant que ministre moo ko def? Déedéet, du liggéeyu ministre de l'industrie. Kon mën nañoo dàq boobu. Su dee Moustapha Diop en tant que maire, kooku dootul Moustapha Diop, kenn du ca tudd turam, mairie Louga la ñuy wax. Mairie Louga moo jëlaloon waa Louga, ay doomi Louga, ak kër di leen fayal, fay ga fayatu ko, ñoo ngi leen di waaj a génnee. Kon loolu la ñuy wax. Su fekkee ne moom Moustapha Diop nag jubbu boppam moo seetoon ci coobare boppam, am wërsëgam, dem di leen ko defal, loola beneen kaa lay doon. Kon ñetti kaa laa leen wax. Bu njëkk ba dàqu na, ministre bi defu ko, mairie defe naa ne defu ko. Su ko mairie defoon, subvention lay doon wala am na nuñ koy tudde neneen. Loola moo waroon na sax te du teggiku, lu dul xale yi dañoo dellu seen njàng dafa jeex, wala convention ba ñu signé woon ak association des étudiants ressortissants de Louga Convention ba jeex, ñu war ko renouveler. Kon mel na na mbir mi njaxasaan dugg na ci. Su dee Moustapha Diop nag moo leen ko defaloon ci jub coobare boppam, jàppale ne yéen gune yi da ngeen a nelaw. Da ngeen a nelaw ndax am na loo xam ne du wéy. Am na it ñoo xam ne ñii lañ lay defal léeg-léeg ay calcul lay doon. Bu ñu demee ba gisatuñu seen bopp ca calcul ya, dañ cay génn te dara du leen liyee nag, dara du leen tënk ca loola. Problème bu mel nii déggoon ngeen ko fa ci weer yële diggante Ousmane Sonko ak xale yi étudiant yu Ziguinchor. Nga xam ni ña fa jiitu woon ay affaire politique lañ doon def. Politique boobu nag di ko jaarale ci ay ndaw, d'abord c'est indécent. Bëgg su ëllëgee ñu waxal la lii wala ñu taxawal la lii, loolu moom c'est indécent, yiwul, jekkul. Su dee kaawu Louga bi moom la nga ne yiwul, jekkul, ndax kuy dimbali sa ñoñ da nga leen di dimbali sans contrepartie. Luñ lay defalati rek seen coobarey bopp la war a doon, ndax delloo la ko njukkal, waaye warut a doon contrepartie. Soo koy def itam da ngay jël engagement yu mat sëkk, ndax année universitaire yàggul. Xamal leen nag bu demee ba nga xam ni année baa ngi waaj a jeex, nga ne leen ah bu yoboo ngeen waaj de, des na 2 wala 3 weer te di ngeen am 2 weeru vacances. Tàmbali leen a waaj ngir déwén ngeen seet ay pexe, ndax man lii ma leen di defal mënatuma ko. Loolu mooy li yiw te jekk. Waaye xëy benn bés fayatoo ko, fayatoo ko te waxoo dara, ba ñoom ñu gis bés locataire bi dikk ne leen da ngeen di génn, loolu jekkul, rafetul. Waaye ñoom it dañu nelaw. Loolu bu ngeen koy sàkku da ngeen waroon a fexe ba mu nekk lu dox seen digganteeg mairie Louga, nga xam ni ci budget commune bi lay bokk. Weer wu nekk ñu fayal leen ko niñ leen ko war a fayale. Ànd ak nag loolu ñi maîtriser question décentralisation danañu ma mën a wax loolu xëy na, ndax loola mairie bi bokk na ci ay prérogatives am, ndax loolu lu mairie bi war a def la wala lu mu warta def la. Li gënoon mooy fexe ba ñu am ay bourse yoo xam ne yii weer wu nekk néew na bari na, da nga leen koy dimbalee, booleeg lu seeni wayjur jàpp ca mbir ma wala seen meneen mbokk jàpp ca mbir ma, loola dañu leen daldi dimbali ba ñu mën a am fu ñu weer seen wet wala ñu def yeneen i pexe. Kon ay nelawkat ñoo ci nekk, dañu nelaw ba nga xam ne mbir mi fi ñu toll nii ëpp na leen loxo. Ala kulli xaalin, yaakaar naa ne ñi mu concerné muy Moustapha Diop ci boppam ak ñoñam danañu tontu ci lii ba mu gën a leer. Ñu ngi leen ciy xaarit nag, ndax nag am na yoo xam ne moom dee su ko bàyyi noonu muy lëndëm. Souleymane Jules Diop gis naa ko moom tamit waxaa kon la, xam ngeen ko, miin ngeen ko ci jamonoy Ablaye Wade la fi nekkoon, amul lu mu waxalul Ablaye Wade, amul. Boobaat gémmiñ guy nàcc la woon rek, ndax ba nga xamee ne Macky Sall dikk naag léegi dafa ne muut ŋaangatul. Fan yi daal la génn tàmbali, parce que comme xam na ne Macky moom gasi, waaye boobaak léegi mi ngi ci ruq, ñemewu ne miix. Lañ ko jëkk a def, lañ ko jëkk a def bañ ko dugalee ci gouvernement bi mooy wat bopp bi. Mel na militaire boo xam ne bii da ngay soog a dugg armée, wat bopp bi la ñu def. Kon kooku xam nga ne du ko gëm boppam. Ma dégg ko muy wax naan élection yi mën nañoo dem waaye kenn parewul, kenn parewul, kenn jekkagul boog pour dem ci. Kooku sa xalaat la, mës ngaa yóbbu candidat, loolu lépp sa xalaat la. Xamal yow kay fa nga far, lu fa xew ak nu ñuy doxale ak fan lañu toll, ak yow mii ci bokk itam foo toll, waaye bul xam keneen ku parewul. Ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk élection yi, ñu war koo saytu ci ay jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñuy defee élection, encadrer campagne électorale bi. Loolu Su fekkee ne pareew ñu, ñooñ seen problème la. Ndax élection yoo xam ne yi depuis 2019 lañ ko tàmbali woon a waaj, ba ñu jógee ci élection rek ba léegi campagne la. Ñépp a ngi campagne. Xanaa kay dañ koy bëgg a ubbi gannaaw suba wala gannaawaati suba, waaye campagne bi moom ubbi na ba Macky Sall faloo ba def prestation de serment booba. Kon ku parewul sa affaire la. Li ngeen di romandaat pour nit ñi ne parewuñu, waaw nañ ko reporté, kenn reporté wu ko, kenn fommul, fommuñu élection yi, kenn du ko fomm. En tout cas loolu mooy bëgg-bëggu citoyen yi, mooy njub. Macky Sall loolu la fi waxoon ci jamonoy Ablaye Wade. Situation boobu fi nekkoon changé wul. Benn bëccëg buy teguwaat ci élection yi duñ leen ko may. En tout cas ci boobu tànk la ñu taxaw. Gannaaw suba, gannaawaati suba, incha Allah le 2 la ñu wax nañu commencé campagne électorale bi, te rëkk ko bu baax a baax a baax a baax. Kenn ku ci nekk dem ba xam bàkku bi bu bëree jotee nu ñuy bëree. Dégg ngeen ko nag, ñu wax leen ko ba tàyyi. Dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi. Dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi. Ku xëy su fekkee ne da ngay ragal a naaje, soo àggee demander permission, génn léegi dem jëli sa carte. Boo dee liggéey ak loo mën a def diggante midi subaak midi, na nga lijjanti feex fekk foo mën a dawee dem jëli sa carte. Toog nag ba mu des semaine, 3 fan, 4 fan, ba ci bésu élection yi ngeen dem jëli carte, loolu moom bokkul ci mat, bokkul ci fulla, bokkul ci fayda. Donte nag la may wax rek laay répété waat, fichier bi moom ku ko tiim kodomoni rek ngay wax, ni ko tukulóor yi di waxee kodomoni. Carte électorale bi tamit nee ñu mi ngi ci bureau préfecture yi. Carte électorale mooy këyit la wuy wone bureau de vote yi ñaata lañ ci biir Sénégal, ñaata bërëb lañu war a voter, centre yi ak bureau yi ca ne. Loolu jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo jiite parti yi wala coalition yi te nga xam ni dañoo bokk am seenu candidat, war nañu fexe ba dem wuti ko. Wut gi li muy jëriñ mooy dangay mën a xam kon nangami bureau ñoo am ci Sénégal yépp, ak fa mu gën a soree nag, dëkk lu mu sori sori di nga xam ni foofu am na centre de vote, centre ba am na nangami bureau. Bureau yooyu nga fexe xam koo fay yóbbu, ñoo fay yóbbu. Bureau bu nekk nga am koo fa dugal, waaye du ca yam. Centre ba nga am koo xam ni kii dafay nekk sa mandataire, yor badge ak accrédité, muy dem di xool di contrôler processus su vote bi. Bi mu commencé 8 heures ba 18 heures, luñ fay def loo xam ne lii tey nam xel, waa représentant ya nekk ca bureau ba woo ko mu ñëw, ñu xool su dee dañoo war a arrêté vote bi, woo préfet wala ñu woo kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk vote bi. Loolu moo war a doon seenub taxawaay. Leneen lu ngeen mën a def fi mu te nii, wàcc ngeen seenub loxo. Réew mi nag ñoo sonn moom, wax ju yàqu la fi, sonn dañoo dee xut. Bu fekkoon ne fi ñu toll nii dañu ne dañooy sukkuraat, xar-xaral lañu toll. Xar-xaral mooy dernier souffle, maanaam sa noyyi léegi dañ lay dimbali pour nga noyyi, di bës sa dënn bi. Foofu la réew mi toll, foofu la askan wi toll. Yéen nag ñi nga xam ne yéen a tax loolu dal ñu, yéen yëgu leen ko. Loolu ngeen nekk donkaasi gi moom la ñu bëgg am ñun ci réew mi, mu matale nag képp kuy doomu réew mi di fi yeewoo. Kenn ku ne fa nga ne la nga xam ne mooy strict minimum buy dundal doomu aadama nga am ko fa ba doo ko wàlli fenn. Loolu mooy suñu yitte. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.